Charge adopté la, jël lépp ne ko fu nang sa digg loxo bi nga géré ko. Lii la Yàlla dogal. Jam sama waa ji. Waaw waaw, ku sàccul génn piscine bi. Waaw waaw, endo kaay kaay kaay. Hôtel Arc-en-Ciel Lac Rose la Astou Laobé nekk nii tey. Hôtel Arc-en-Ciel Lac Rose indil na leen loo xamante ne soo bëggee noppalu da ngay ñëw frisé fi sa yaram, semaine ko rentu ko ne ko ca baraj. Hôtel bi luxe na, hôtel bi neex na, am na ay chambre yoo xamante ne di nga mën a noppalu. Su nekkee marié nga, nga ñëw ak lune de miel sa jëkkër. Boo ñëwee hôtel Arc-en-Ciel Lac Rose, lune de miel ba day neex, day ñambaxtaan. Hôtel bi am na lépp, tuwarkàlla macha Allah, am na piscine, dañ lay loué sa néeg. Et numéro bi nag xoolal, dinañ leen ko jàllale ci suufu vidéo bi nag. Hôtel Arc-en-Ciel mu ngi nekkee fii ci Lac Rose. Et da ngeen di mbaata mbatal seen yaram, frisé ko, reddu ko, ne ko ca baraj.
Deuxième hôtel.
Sama waajee gën ci man, borom hôtel yii Céline lay doon, kii fi indi bundañ sama waajuris ji, chéri Patrick.
Non, jëluma.
Waaye
Kii mécanicien baa ngi nii, sa mécanicien baa ngi nii.
Leen burujoo yéen a ngi koy fata, gërëm leen Céline. Et Lac Rose tey dama koy def bleu turquoise. Bleu turquoise laa koy def. Major, bul jël borom silib yee de. Madame Souane nee na mu gisoo sama gars yi ne ma yéex nga fi ñëw. Man leen maa ngi woon ca bële. Xam ngeen ne tey moom bépp hôtel dam dinaa fa jaar frisé fi sama yaram, semaine ne ko reddu ko ne ko ca baraj. Ndax Céline borom hôtel yi, chéri Patrick. Patrick soppi ko njaago muy wër di fóot, da koo teral ne ko géreel, muy géré, jàppale jëkkëram. Luy problème bi duñ ko fa ndang fóot àjjana ci kaw suuf ne ko ca fa. Ki yonent bi jëkkëram a ko nawloo, mooy borom hôtel yi fii ci Lac Rose. Ku mu dagalul doo dëkk. Céline sama waaj. Major a ngi nii, wax leen alhamdulilah. Major bi artiste bi ñëw na, Major ñëw.
Waaw.
Alhamdulilah yow. Gis naa Major. Waxal gis naa Major.
Gis naa Major.
Gis Astou Laobé. Waaw.
Grâce à qui?
Grâce à Céline, chéri Patrick.
Kii mooy gérante hôtel bi, kii moo fi nekk.
Bul ma toroxal, looy làkk français. Yaa géré bi très bien.
Waaw, léegi kii mooy jëkkëram, moom mooy madame Souane, kii mooy monsieur Souane.
Monsieur Souane.
Kii rakkam la njéeme.
Ça va.
Yaa ngi dégg, mooy seen rakkam, monsieur Souane daa am kenn.
Kii kay jarbaatu prestige sa xola day sëgg rek kii. Waaw, madame Souane. Hôtel annexe et Arc-en-Ciel numéro 2.
Waaw.
Soo leen fi ñëwee di ngeen fi frisé seen yaram, semaine de ko redd ko ne ko ca baraj, te dara du leen fi déranger. Ay chambre yu luxe. Ñoo nga tëdd place. Bu dekkee marié nga, nga war a ñëw lune de miel, loo fi jur day barkeel, nga fundang mbaata mbatar ne ko ca. Luy problème bi? Annexe rek ñàkk fee ñëw wóoru, mu ngi fii ci Lac Rose. Piscine baa ngi nii, da ngay def lu la neex. Ñàkk ñëw annexe mësta wóor. L'hôtel L'Arc-en-Ciel. Céline dafa tubaabe, moo tax ma may ko l'Arc-en-Ciel. Arc-en-Ciel Lac Rose lay doon. Ngay marié, nga ànd ak sa jëkkër nga ñëw fii def lune de miel, day validé macha Allah. Doom bu ci juddu day barkeel. Hôtel Arc-en-Ciel Lac Rose lañu wax, ñëw leen daanu si fi ay hôtel yu ne muut. Wuy ma, ay chambre yoo xamante ne da ngay tëdd nelaw, néeg yu set, néeg yu clim, sa lekk fu nga tëdd fa la lay fekk, nga fundak mbaata mbatar ne ko ca tarbaj. Lekk bu set bu am hygiène fi am. Hôtel Arc-en-Ciel Lac Rose, ñàkk fee ñëw nag mësta wóor. Mësuma gis lu mel nii bii hôtel bu luxe, bii hôtel bu tubaabe, bii hôtel bu ne muut. Xoola xale yi ci piscine bi, bu ko ñoo génn, bu ñu sañoon fanaan fi, frisé fi seen yaram, semion ne ko reddu ko ne ko ca baraj lan.
Dolli ma ci.
Yow sa gàllaaj bi baaxul.
Xaalisu sàcc bi.
Sa gàllaaj ngay def sa baaxul. Ci loolu ngay yem.
Asu ki ñaata la la may?
Dërëmu Paris 5000. Xaalisu sàcc bi.